Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi sayyidina Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo manta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yow li ma sosoon ak yow ci wàllu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama, mu tedd mu sell mi. Toppaloon naa la ko ba mu am 50 at ci dundam. Waxoon naa la bim amee 45 at ci dundam, ci la coono bu metti dal ci kaw ñi ko gëm, ñi leen di gunda xatal, di leen sonal, di leen toroxal. Ñooña def délégation ñëw ci moom di jooytu seen ab coono. Yonentu bi defal leen ne dem leen ngeen dal. Ña leen jiitu woon, nit dana wax ne gëm naa Yàlla rek, ñi jël sii yi ñuy xaree bant teg ko ci ab boppam, def ko ñaari xaaj, te du tax mukk mu weddi Yàlla. Nit daana wax gëm naa Yàlla, ñi taal safara dugal ko ci biir mu lakk ba jeex tàkk, du tax mu weddi Yàlla. Réeréewu leen asxaabul uxduud la ca xew. Nit ku ñuul ku bon kooku teg nit ñu ñuul ñëpp gàcca, taaloon safara wa di lakk ñu gëm Yàlla ñi di Zu Nuwaas. Réeréewu leen Muusa Saamiri yu, nit ku ñuul ku bon kooku teg nit ñu ñuul ñëpp gàcca, doon jéem a yàq daaraay yonentu Yàlla Muusa. Waaye tamit réeréewu leen Abrahata, jullit ñam doon jaamaarloog sama maam bokk ci Abdul Muttalib, coono bam leen nangoon a teg te taxut kenn weddi Yàlla. Abrahata mu bon moomu gis ngeen ba mu weddi Yàlla fa mu mujj ak fi teraangaam nekkoon ak fi mu mujj. Nit ku ñuul la woon di ko bon. Kon Abraha gàccal na nit ñu ñuul ñi, Zu Nawaas gàccal na nit ñu ñuul ñi, Muusa Samiri yu gàccal na nit ñu ñuul ñi. Waaye Hajara mi jur Ismaila nit ku ñuul la woon, yokk na ndam nit ñu ñuul ñi. Naka noonu tamit tabaarakallaahu Saydu mi alquran tudd, moom kenn rekk ci saxaaba yi, falama qada zaydun minha wataran zawajnaakaha, yokk na nit ñu ñuul ñi daraja. Bilaal alxabashiyu yokk na nit ñu ñuul ñi daraja, mi daan noddal yonent bi di ko liqaamal. Waaye Adama sax mi cosaanal nit, Nit ñépp soqeekoo ci moom, nit ku ñuul la woon. Su ko defee kon nag Xaadimu Rasul daana ko wax: walaysa yujibu sawaadal jismi, walaysa yujibu sawaadul jismi safahatal fata wa suu al fahmi. Der bu ñuul taxut a dese, der bu ñuul taxut sam xel nëx, der bu ñuul taxut sam xel tamit ñuul. Kon walaysa yujibu sawaadul jismi safahatal fata wa suu al fahmi. Yonent bi ne kon dem leen ngeen muñ. Ñi ñëwaat ne ko coono bi métti na. Mu ne leen kon man ngeen a dem Éthiopie, buur ba fa nekk du tooñ te duñ tooñ fa moom. Ba mu ko waxee rek ca saasa saxaaba yu bari jug, kenn ku nekk ne dooma fi bàyyi. Départ nañ pour jëm Éthiopie pour rawale di seen diine. Boo ko seetee nag dem Éthiopie gi ñaari yoon la. Yoon bu njëkk bi rekk ña demoon mat nañ 12 góor ci yoon wu njëkk wi, yoo xam ne am nañu ay jigéen. Góor ñooña demoon mat 12. Sayyiduna Usmaan cala, Abu Xuzayfatu bnu Yamani cala, Musaab ibnu Umayri cala, Subayr ibnu Awaam cala, Abdurahmaan ibnu Awf cala, Abu Salmata cala, Abdullahi ibnu Mas'ud cala bokk, Amir ibnu Rabia, Aba Subrata, Xaatib ibnu Amrin, Suhayl ibnu Bayda, Suhayl ibnu Wahbin, Usmaan ibnu Mas'un moom mile ca la bokk, mooy ki njëkk a génn àdduna ca Madinatul Munawwara, moom lañ fa njëkk a denc. Gàddaay na ñaari gàddaay yépp. Ñii ñoo ñi njëkk a gàddaayam jëm Éthiopie ci ay góor. Jigéen ña Sayyidatuna Ruqiyatu mi doomi Sayyiduna Muhammad di soxna fu Usmaan, génnoon àdduna keroog xare Badar, gàddaay ñaari gàddaay yépp ca la bokk. Sahlatu bintu Sahlin di soxnaab Abi Xuzayfa ca la bokk. Umu Salmata mi ngeen xam bokkoon ci soxnaay Sayyiduna Muhammad yi ca la bokk. Moom tabaarakallaahu, waaye booba nag muy gàddaay yi soxna su Abi Salmata la woon. Layla bintu Haythama ca ña gàddaay yoon ca lañ bokk, jigéen la, moo daan soxna su Amir ibnu Rabiata. Ñii ñooy ñi gàddaay woon ci jigéen ñi gàddaay gu njëkk ga. Waaye nag bi ñi demee buur ba dalal leen, amuñu benn jafe. Ni saxaaba ya nag commencé di gàddaay di dem, muy yokk. Gàddaay gu njëkk gi le waxoon naa la ko, gaal lañ duggoon lu yee ko genn wàllu dinaar. Mu jigéen nag ñiy dem di yokk ba ñu mat 82 góor ak 2 ak 10 jigéen ak 8. Mujj nañ gàddaay yi nekk fa. Lii nag naqari lool musrikuuna ya nekk Màkka. Bi leen lii naqaree, ñi laaj buur bi lim gën a bëgg, ñu ne der. Ñi wulli ay der ba mu rafet, yónni Omar ibnul Aas ak Amaara ibnu Walid ne leen dem leen ngeen ger ña jege buur ba di dagg ya, bu seen xol seddee luñ wax buur bi, buur bi def ko. Te ngeen wax dag ya ne leen ñii dañoo yàq seen réew ba xajatuñ fa, xajootuñ fa ak ña fa nekk. Moo tax ñi génne leen. Buur bi bu bëggee jàmm na leen génnee balaa yàq seen dëkk bi le.
Ñooñu ñëw nañ yëkkati seen der ya di ger dagi buur ba, ba wax ko ne ko bu na wax buur bi bu mu leen wax loo ñu mën a wax lañ na leen génnee rek nu mu gën a gaawee. Léegi nag ñëw nañu gisee buur bi Amaara ibnu Walid ak Omar ibnul Aas yi ba ñuy hegg sax Yàlla tàbbal na ak nooneel ci seen diggante. Nu mu ko tàbbalee? Omar ibnul Aas yi ku ñaaw la woon, Yàlla may ko jabar ju rafet. Amaara ibnu Walid ku rafet la woon. Ba ñuy dem nag Éthiopie, Omar mu ñaaw mi fa yóbbuwaale woon jabaram ju rafet jile. Bañ duggee ci gaal gi rek, jabari Omar ji nopp Amaara ibnu Walid ba Amaara ibnu Walid yëg ko. Moom ci boppam, moom Amaaratu ak jabaru Omar ñi kómpaloo Omar ne nañ ko sànni ci géej gi ba max ko mu daanu. Mu yuuxu, gaaya jàpp ko xettali ko ba yéegalaat ko ci gaal gi. Mu xam lu ko naqari lool waaye mu nëbb ko, ku mat la. Mu wax jabar ji ne ko Amaaratu ku la sopp la, mën nga koo fóon. Waaye loolu da ko wax ci làmmiñam waaye xolam yëggut ci. Mu fóon ko, ñaxand ca noona. Bañ yegg Éthiopie nag, dem nañ gisee buur bi, wax na ñi dañoo yàq seen réew ma ba tax na waa réew ma génnee leen, bu leen fat, buñ fi yàggee yàq sa réew mi, sos sos yu rëy. Na nga leen génne te bu leen laaj dara, na nga leen delloo ñi ànd ak ñoom ñu ñibbi. Buur bi ne sañu ma leen a delloo lu dul ba dama leen a laaj lu leen fi indi ak lan mooy seen mbir. Foofa rek ci la buur bi xooloo seen porte-parole ba ñoom ñépp toog, ku mën a wax la, mooy Jaafar di doomu Abu Talib. Jaafar ñëw na, buur bi taxawal na ko ci kanamam. Gaa yooye tamit di Omar ibnul Aas ak Amaara ibnu Walid ma nga toog. Buur bi ne leen waaw yéen lu tax ngeen bàyyi seen réew ma di Makka di gën ci dëkk yi di ñëw fii ci Éthiopie? Seen porte-parole ba di Jaafar ku mën a wax la, mu ne ko yow buur bi, ñun de dañoo nekkoon aw nit ñu réer di jaamu xërëm yoo xam ne ñoo ko xet, di lekk médd, mbooleem luy sa xelaat ci lu bon, ci njaaloo, ci sàcc dañ ko daan def, di dagg bokk, di ñaawal ak dëkkaale. Képp ku xam kartan ci ñun di noggatu ku néew doole. Ci lii lañ newoon di ko dund, jàppoon ne lii mooy dëgg, ndeketoo ay caaxaan la ba Yàlla baaxee ñu yónni ab yonantu ci ñun. Yonantu boo xam ne ñun xam nañ askanam, ñi ko jur Abdallahi, Abdul Muttalib, Hashim ba ca Adnaan, xam nañ ko. Askan la woo xam ne moo gën a sell ci xeeti askan yi. Yonantu boobu xam nañ ak dëggoom, mosta wax lu du dëgg. Xam nañ ak kóolu téyam, mosta wor. Xam nañ ak fegoom, musul jeng. Mu xooñu ci wéetal Yàlla, ñu fekk si ko, summeeku ca lu bon lañ nekkoon, solu mbubbam lu baax li di jaamu Yàlla di ko wéetal. Bàyyi xeer ya doon suñ bàyyee jaamoo xërëm ya. Yonentu ba digal ñu nañ dëggu ci wax ne bu ñu fenati ba nañ fen. Moo ñu digal nañ joxe kóllëre, matal nañ ko. Moo ñu digal nañ jokk bokk, daggatuñ suñ mbokk gi. Moo ñu digal nañ rafetal jëmee ci dëkkaale, lorutuñ suñ benn dëkkandoor, du ci wax du ci jëf. Moo ñu digal nañ fegu ci lépp lu xaraam, tuur deret. Moo ñu digal nañ bàyyi njaaloo, yépp ba nañ ko. Moo ñu digal nañ bàyyi kàcc. Moo ñu digal nañ bàyyi lekk xalali jirim ak xas gor bu set wecc. Moo ñu digal nañ wéetal Yàlla mu wéet moomu. Digal ñu nañ julli, joxe asaka, xoor, lépp ñu ngi cay góorgóorlu luñ man. Bokkaale tuñ Yàlla, lépp luy lu bon ba nañ ko. Bañ ko bàyyee nag, ña ko bëggut a ba te ñaar ñii ca ñooña lañ bokk. Ñoom ne dañuy nuur ci jaamu xërëm, dañuy nuur ci dagg bokk, dañuy nuur ci njaalo, dañuy nuur ci kàcc, Dañuy nuur ci xor, dañuy nuur ci tappale, dañuy nuur ci ku am doole noggatu ko néew doole, dal ci suñ kaw ñun ñii, néewal ñu doole ngir liñ gëm ak niñ mel te ñoom bëgguñ koo mel. Ñi xat lool ca dëkk ba, mënatuñ faa nekkati, ñi ngi ñuy saaga, di ñu dóor, di ñu noggatu. Looloo tax yonantu booba digal ñu ne nañ gàddaay bàyyeekoo ci réew ma ñëw ci sa réew mi, tànn nañ la ci kaw nit ñëpp, tànn sa réew mi ci kaw réew ñëpp, ndax yëg giñ yëg ne doo tooñ te duñ tooñ ci yow. Hee, buur ba kontaan ne ko seen yonantu boobu ndax amul dara luñ wàccee ci moom ci téere? Fekk booba kaaf yaa ayn saad wàcc na, mu jàng ko moom Jaafar njàngin wu rafet na. Wallaay ba mu déggee ca zaalika Isa bnu Maryama rek buur ba jooy ba lex ya tooy xepp, ñaxandoo nag moom dag ya wër ko, ñoom ñëpp di jooy ne billaahi lii nga jàng moom ak li doon yonent Yàlla Isa di jàng dafa mel ni benn takk-takkal bu bàyyi ko ci benn mees, ñaar ñëpp benn lañ. Ci la buur ba nag wax Omar ibnul Aas ne ko bu ngeen boo ñibbi yaag Amaara ibnu Walid, kado yi ngeen fi indi woon bu ngeen boo ngeen jël ko te yóbbu ko, soxlawuma ci dara, ñii danaa leen dooleel ci dëkk bi ñu dëkk fi ci jàmm, danaa leen protéger, kenn dutu dal ci seen kaw, njanaawal ay daal du leen déggati. Su ko defee ñoom ñi sooy demaat ba ca ëllëg sa ñu ne dañ ko waxaat, nañ wax buur bi ne ko kii dafa xamul ñii, boo déggee li ñuy wax yonantoom bi di Isa naan jaamab Yàlla la di waaw naan daal ab yonantoom la, wax ju nekk ñu koy wax ci Isa ci lu ñaaw. Buur bi wooluwaat Jaafar ne ko seen yonantu booba lu mu wax ci Isa? Mu ne ko wax na ne huwa Abdullahi wa rasuluhu wa ruuxuhu wa kalimatuhu alqaaha ila Maryam al asra al batul. Ba mu waxee lii rek fa daraba Najaasiyu bi yadihi ila al ard. Ba mu ko waxee rek Najaasiyu dóor loxoom ci suuf, kontaan bég yuuxu ne ja yow Omar ibnul Aas yaa Amaaratu ibnu Walid, jël leen li ngeen fi indi woon te ngeen dem, ñii ku leen saagaati yoon dal ci sa kaw. Ñett yoon la leen ko wax: man sabbakum xurima, man sabbakum xurima, man sabbakum xurima. Dem leen, ku leen saagaati ma dal ci sa kaw. Wallaahi su ngeen fi indi woon wurus wu montagne, maanaam wurus wu toll ni montagne, danaa leen ko delloo, xam ne ñii maa leen protéger tey, maay seen baay. Sooy nañ seen pexe mañ yaakaaroon amut. Foofa nag Omar ibnul Aas comme Amaaratu ibnu Walid dafa noboon jabaram ba di ko sàkku, ñoom ñaar ñi kompaloo ba daane ko ci biir géej gi, moom tamit mu ne Amaaratu mi danaa ko fexeel. Lu mu ko fexeelee dafa ne ko yow ku rafet nga, jabari buur bi boo ko sàkkoo dina la nopp, te su boobaa li ñu jëkkëram ji xeñ boo ko jaaree ci moom ba am ko jëkk moom lu mu digal jëkkëram ji danañu ko defal, te mooy delloo ngi ñi ñibbeeg ñoom. Mu dem di sàkku jabari buur bi moom Amaaratu ibnu Walid. Su ko defee ba mu ko sàkkoo jabari buur ba toroxal ko, mu fexe ba jël ci parfum gëttam gi diwoo ko. Bu ko defee tamit ba mu koy sàkku rek Omar ibnul Aas mii mu àndatoon ak jàmbu na ko, dem na ca buur ba ne ko kii ma ànd ak di Amaaratu ibnu Walid ab kàccoor la, mi ngi sàkku sa jabar ji. Buur ba mer ne ko bu doon sama dëkkandoor dama koy rey, waaye comme dafa bàyyeekoo ci réew ñëw ci sama réew mii duma ko mën a rey, waaye danaa ko def lu gën a ñaaw, gën a bon rey. Xoo njabarkat yu jigéen ñi ñu njabar ko, su ko defee rek sàkkaraam sa néewi ba xajatu ci tubayam ja, mu mujj daw topp àll bi, topp njanaaw, topp maanaam ndegment yi di ànd ak bukki yeeg gaynde yeeg kii ci àll bi. Fa la nekk ba jamonooy xilaafa ak Seydina Omar, doomi baay taxam bu ñu tuddee Abdullah ibnu Ubay di Rabia, nekk ab saxaabiyu, dem ci Omar diisu ko ne ko dama bëgg a dem daal jëli ko. Ca la dem ba Éthiopie di wër ca àll ba, ñu wax ko fu muy ne, mu muuru ñëw fexe ba jàpp ko. Am ko jàppee fekk wexam yaa nga gudd ba mel ni weyi mala, bopp baa nga sëq, kenn xamul lu muy niru. Mu Koy woo ne ko yow sama mbokk nga, kaa ñu delluwaat. Mu ne ko arsil nii, arsil nii, bàyyi ma, bàyyi ma, bàyyi ma, ma dellu ci la ma neexoon. Ca la nekk di ko wax ba far dee. Kon xam na ñoo xam ne ku sàkku seen jabar yi dootoo sàkkootu jigéen. Am na ñoo xam ne ko ànd ak seen soxna yi dootoo ànd ak jigéen de di des ci sa dund gi. Kon ñaar ñile di Omar ibnul As moom sax mu gën a tuub, waaye Amaaratu moom mu gën a dee ca kéeféer ga, dee gi gën a bon. Li daloon Moussa Samiri yu moo ko dal bi ko yonent Yàlla Moussa ñaanalee ne ko laami saasa, ci la dox rek di ànd ak mala yi di wër ak nekk ci àll bi ba dee ci àll bi. Kii tamit di Amaaratu looloo ko dal, mu nekk ci àll bi di ànd ak mala yi ba mu jiddee ci àll bi. Kon lii moo dal ña gàddaayoon ca Éthiopie, ñaar ñii da leen doon jëli, lii moo mujj fekk leen ci. Nekk nañ Éthiopie, nekk ci seen ak jàmm, amuñ benn problème. Fa lañ nekk, waxoon naa la ko ba yonentu bi gàddaay Madinatul Munawwara, ñi mujj fekk ko Madinatul Munawwara, nekk mbooloo mu bari ñëw fekk si ko. Su ko defee lii moo xew ci 45 at ci yonentu bi, 46 at jëm 7. Waa Màkk gi yépp embargo Banu Hashim. Te xam ngeen ne mennam réew ci réew yi ni mu bëree, ni mu bëri bëri doole, bu ko réew yépp embargo fu mu jëm sonn rek. Ñoom tamit ñu embargo yonantu bi, embargo famille bi di Banu Hashim. Gannaaw bi ñu defee ñetti délégation, sàkkoon Abu Talib jébbal leen yonantu bi pour ñu ray ko. Délégation bu njëkk bi Utbatoo demoon ak Shaybatu, ñoom ñaar doomi Rabia lañ, ak Abul Buxtari yu demoon na ca, ak Aswad ibnu Abdul Muttalib demoon na, Walid ibnu Mughira ak Abu Jahlin, Aasi ibnu Wail ak Nubayhun ak Munbihu. Ñii ñoo njëkkoon a dem jàkkaarloog Abu Talib ne ko waxal ci sa doomi mbokk mi, mi ngi ŋàññi suñ yàlla yi, di ayibal suñ diine ji, di desel suñ xel yi, di sànkloo suñ bàyyi. Su fekkee mënoo koo fekk, nanga ko wéetal, bàyyi dox bañ a dox suñ digganteeg moom, dal ci kawam. Abu Talib ne dégg naa leen, mën ngeen a dem, danaa wax ak moom. Ñaareel yoon ba ñu ñëwaat mel ni ku ko xupp, ne ko dangaa bokk ci ñi gën a màgge ci ñun, gën cee tedd. Boo artuwut sa doomi mbokk mi ci ŋàññi gi muy ŋàññi suñ yàlla yeeg di deseel suñ xel yi, haa danañu rey mbaa ñu rey ko. Dem nañ, Abu Taalib xoolu yonantu bi mu ñëw, sa mu ne ko sa mbokk yi ñëw nañ fi wax ko li ñu wax. Mu ne ko bàyyi, bul sonal sa bopp, buñ jëloon jant bi teg ko ci sama ndeyjoor mu koy lakk, weer wi di lakk sama càmmooy, la may ne dama cay avancé waaye duma ci arrière. Dem na ñetteelu yoon bi ñu ñëwaat, lañ bëggoon amut, ci lañ ko embargo, jël waaju ñuy tuddee Baxiit, ñi ne Mansuur, mu bind liy firndeel embargo gi, ñi taf ko ca Kaaba ga. Su ko defee yonantu bi ak saxabaam ya, Banu Hashim sonnoon nañ bay lekk xobi garab yi, sonn coono goo xam ne kenn mënu la ko wax. Diirëb liñ ko embargo, Abu Taalib daf ko daan wax ne del tëdd sama lal bi, damay ragal ñi yongaan la, ngir fonk gim fonk yonantu bi. Mujj gi nag bi Yàlla namee embargo bi jeex, ci la juróom ñoo xam ne sax duñu woon jullit ca jooja jamono, waaye lu bon moo leen neexut. Am na ñoo xam ne lu bon neexut leen. Juróom ñooña waxoon naa la ko, ñoo ñëw taxaw di Hicham moo ca jiitu, Tabaarakallaahu moo ñëw Abul Buxtari cala. Noonu lañ ko def ba mat juróomi nit. Zuhayru yu cala Ibnu Abi Umayyata ñoo moom tamit ca la bokk. Tabaarakallaahu Zuhayru cala. Bañ waxtaanee ñoom juróom yi def ko pexeem guddi bër set rekk ñu yëkkati ko, ne mënuñ fee nekk di lekk ba suur di takk soxna yi, suñu mbokk yi nekk fi di torox. Bañ ko waxee Abu Jahli ne lii pexeem guddi la, waaye mujj na réussir. Yàlla dogal nag firi nañ embargo ba gannaaw bi mu diiree 3 at. Ñu ñëw wax ko Abu Taalib, Abu Taalib wax ko yonantu bi, yonantu bi ne buñ sonn. Leetar bañ bindoon di firndeel embargo ga sax max ga lekk na ko ba mu des bismika allahumma ja. Wax na ko bàyyi tax ba, bàyyi tax ba wax leen ko ñu weddi ko. Mu ne leen li ma leen wax boo amul rek bu la neexee nga bàyyi ma ak ñoom. Dem nañ fekk nañ mu lekk lépp ba mu des bismika allahumma ja, na ko yonantu bi waxee woon. Kon ndeke lu bon lii le sax lépp luy lu baax àndut ca. Léegi na embargo ba daj na, yonantu bi delluwaat na ci dundam, mi ngi ci 50 at presque. Biñ leen embargo, at mi ñu dindi embargo bi muy tolloo 50 at ci dundam, 3 at yëpp ci coono la ko dund. Ndeysaanam 8 weer la ci teg ak 11 fan. Abu Taalib mile protégé woon ko ci kartanam, ndax ku Yàlla may njaboot la, te njabootam yëpp jàmbaaru fàkk tëdd lañ, ñëpp a leen ragal. Ñoom Abu Taalib moom mu jigéen àdduna. Ba muy génn àdduna am na 87 at. Kon màgget la woon. Xam nga màgget mu toll noonu ci dund, nga embargo ko mu xiif bay lekk xobi garab, bu ca bàyyee koo xam ngeen ne dootul mën a dundati lu yàgg. Su ko defee nag Abu Taalib génn àdduna gannaaw embargo ba, weeru koor la génn àdduna. Ñu ne coono ba xanaa jeex na, ñi teg ca 3 fan Sayyidatu.